Alhamdulillahi allazi hadana li haza. Alhamdulillahi allazi hadana li haza wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Bokki taalibe yi Anvers, noo ngi nuyu sëñ Abdul Aziz mi fi toog di Sëriñ Touba, di ko ziyaare bu baax te di ko ñaanal itam mu gudd fan, ndax sonkul sànkul ndonoom nag saa yoo ko séenee rek mi ngi ci sëñ Touba. Ginnaaw loolu it maa ngi nuyu nag sëñ Mamadou Abdoulaye mi toogoon fii, danga koy ziyaar bu baax. Di nuyu sëñ Moustapha Fall bu baax mi toog, gën a yaru ñépp, waaye nag maama ma ko wone woon ba ñépp ne moom la. Kon bu defee nii ñëw ci biir mbooloo mi gën a yaru ñépp, maa ngi koy nuyu te di ko sargal bu baax. Di nuyu nag bokki taalibe yépp nag, yéen ñi toog ñépp di liggéeyal Serigne Touba te mu saf leen lool te ñor leen, ñépp di ko gis ci seeni kanam ak seeni toogaay. Di nuyu bu baax sëñ Murit Ñang mii nga xam ne sama mag la, sama goro la, sama mbokkum taalibe la, te ñëwul Europe rek fàtte Afrique ak taalibeem. Dafa ñëw moom it wane ne Serigne Touba rek moo jaral liggéeyal ci tund yi nga xam ni tund yi jafe joxañee liggéeyu Serigne Touba la. Waaye nag sëriñ bi ci condition yu difficile yu draconienne rek lañ koy liggéeyale. Du nuyu sëñ Moustapha Amar mii, sëñ Wilane, di nuyu sëñ Abbas, di nuyu sëñ Mamour Ndaw, taalibe Serigne Touba. Wax naa la léegi da ngeen am benn identité foncière, mooy ku leen seen xelam dem ci maam Cheikh. Di nuyu al sëñ Alioune Badara Ndim. Di wax ni maam Cheikh Ibrahima Fall dafa wax ni ku xamul ne am nga boroom, ku xamul ne am nga boroom doo yëg ni tooñ nga bay tuub. Kooku nag mooy kin gën a autorisé ci yoonu murit. Moo ci dégg abol muridin, dégg ci baabul muridin, dégg ci noorul muridin. Nee na ku xamul ne am nga boroom doo yëg ni tooñ nga bay tuub. Maam Cheikh nag bu waxee, boo déggee wax ji da nga xam moo ko wax wala waxu ko. Ne ku xamul ne am nga moroom, am nga boroom, doo yëg ni tooñ nga bay tuub. Waaye nee na Ku yëgul ne defal nan la dara itam doo sant mukk. Maam Cheikh ay wax. Mais sa biige kumba man booleeg faru xati kër njandeem isi jéey Fatim Pendal ak sukaabe ngoone jéey kër jëgg baayub lalla sëy na bu balla maam Njaay. Ko kat amul solo jëkk ko kër sëñ Touba, amul solo, ndax jëkk ko fa taxul nga mel ni moom. Te maam Cheikh nee na nit ku ne war naa wut àndaar yu muy nattey valeur am. Maam Cheikh Refa la wax loolu. Nee na ku ngeen seen ku ne war naa wut àndaar yu muy natte ay valeur am. Ni mu def Serigne Touba nag moo ko may li mu am, ba saa yoo xamee ne tudd nga sëriñ bi rek faw nga gon lu ci maam Cheikh Ibrahima Fall. Sëriñ boobu it ni mu def rasulullah, léegi la ko sëñ Murid di wax, ni mu def yonent bi alayhi salaatu wassalaam, ni mu bëggee yonent bi noonu la ko murid yi bëggee. Ku deful dara doo am dara. Maam Cheikh Ibrahima Fall bi muy liggéeyal sëriñ bi, te boo demee njare ñu jóge Jolof mën a moom Jolof, boo dikkee ci kër baayam mu mën a moom Kajoor ak Bawol, ñu ni ko sa waajur ya de ñanu doon nattoon teel yi wattu ñëpp ay dammeel lañu juróon, ak i teeñ ak i basiin ak i ba Jolof. Waaye keroog bi mu ñëwee Ndànd 1891, xiin yi rëkk ba takkusaan, mu jóg samp ak tuq tuq la samp taxaw ca moom maam Cheikh Ibra Fall ne wax jot na ak yéen. Ñëpp ne tekk, mu ne ana dammeel ma ngeen bëggoon ma doon ko. Ñëpp ne tekk, mu ne dammeel dee na tey, bàmmeelam ba raaf na, jaaree lekk nañ ko sax. Maam Cheikh ay wax de, mu ne ana dammeel ba nu bëggoon ma doon ko. Ñëpp ne tekk, mu ne dammeel dee na tey, bàmmeelam ba raaf na, jaaree lekk nañ ko. Ana ba Siin man bëggoon ma doon ko, ana ba Saalum, ana teeju Bawol, ñooñu ñëpp dee nañu, seen bàmmeel ya raaf na, jaaree lekk na leen. Maa ngi ñoom bokkuñu kun doon liggéeyal, man Serigne Touba la ay liggéeyal. Fa may mujj ëllëg aw dàll du fa yegsi, ak ñax du fa sax, jaar du fa for. Maam Cheikh Rafal ne da ngay jox sëñ Touba sa lépp, mu jox la lennam nga gëne ko ñëpp. Maam Cheikh nee na sëñ Touba du ku nuy xaajool dara, nee na sa lépp nga koy jébbal, mu jox la lennam nga gëne ko ñëpp. Moom lennam rek la lay jox. Sëñ Touba léppam xajul ci kenn, lennam la lay jox nga gëne ko ñëpp. Maam Cheikh nee na yow nag jëlal sa lépp jox ko. Nee na wuy sama ndey joo dégg rek ca la nga ko joxoon, la nga ko bañoon a jox ca la jibee, la nga defe ne woon mën nga ca dara ca nga yuuxoo. Waaye nee na cey sëñ bi joo dégg rek la nga dénkoon sëriñ bi la, dara du ca yàqu. Kon nun ñëpp nan góorgóorlu ci liggéeyal sëriñ bi. Ni ngeen def day dal nam xel, sedd na xol. Jërëjëf soxna Ndey Faatu la. Gaynde gu jigéen ak gu góor bu nu tëbee doo taxaw naan damay xaar ba xam gu góor la wala gu jigéen la. Kon doxin wi am na solo, doxin wi am na personnalité, am na solo. Ndax ginnaaw nag gaynde am personnalité bu jógee kenn du xaar gu góor la am gu jigéen la, astama ab murit nag. Murit bu jigéen ak bu góor ñoo yem, ku ci jóg rek doo jëfee ñu xam ne yow la. Cheikh Ahmadou Bamba wax na ni Bi ma jógee, ñi doon liggéeyal yonent bi yëpp dama leen a jéggi. Raditu anil baaqi wa an xayri xalqihi wa fi matihi jawastu kaaban wa asana. Kër yii ngeen di bëgg a taxawal, sëriñ bi bu yàgg la ni woon bi suurati ruumi ijalli nasaara indiya bi tasxiiri kal xusaara. Ba mu koy wax ab murit nekku fi. Ba sëñ Tubaay wax ne Yàlla maa ngi waxanteeg yow ci suuratu ruum, yow mi waxante woon ak nasaraan yi ci suuratu ruum, maa ngi lay ñaan nga tàggatal ma muriti Rom, mooy Europe gii yëpp, tàggatal ma muriti Europe yëpp ba nu raamal, tàggatal ma tubaab yi Europe yëpp ba nu raamal muriti Europe. Booba murit amagu fi, booba murit ñëwagul fii. Sëñ Tuubaa ne bi suurati ruumi ijalli nasara indi bi tasxiiri kal xusaara. Yàlla yow mi waxanteeg nasaraan yi ci suuratu ruum, maa ngi waxante seeg yow ci suuratu ruum, tàggatal ma tubaab yi Rom ba nu raamal muriti Rom. Tàggatal ma tubaab yi Rom ba nu raamal muriti Rom. Moom nag Yàlla daf koo notal gépp nguur la wax moom Cheikh Ahmadou Bamba. Nguur gu ngeen seen rek may na Sëriñ Tuubaa, may na ko personnalité ba mu am, may na ko dayu ba mu am, may na ko itam valeur yi nekk ci Sëriñ Tuubaa. Ndax tey jii sëriñ bi bi muy wax wa shamilan daariya inda Tuubaa wa ayya duuriya wa aza Tuubaa, ba muy wax ne Yàlla na nga ma rafetalal sama pàkk bii fi Touba, waaye na nga rafetal pàkk yi génn Touba. Loola yàgg na, booba ñëwagun fi. Ndax sëriñ bi sunu borom daf ko may mu xam lu dikk ak lu weesu ak lu dikkagul. Sunu borom daf ko may loolu. Sëñ Mamadou Abdoulaye, maa ngi nuyoo léegi, da nga génnoon. Sëriñ bi cig jóg rek à l'âge de 18 ans la ko Yàlla may mu mën a defar adduna bi yépp. Waxtu wi nit di demee université, ci waxtu woowu la bind téere boo xam ni ci la defar adduna, ci la wax ne wa jaatu fihi fi kitaabin xad awa shifaa man asqama qalbuhu hawa. J'ai écrit un ouvrage contenant le remède de toute personne dont la passion mondaine a terni le cœur et l'a rendu spirituellement malade. 18 ans. Temps bi moo xaw a gàtt rek, xam naa du nu bëgg a guddal ndax du nu xam fu yëfi toll. Waaye daal li wér mooy Cheikhul Khadim liggéeyal ko war na ku Yàlla bind. Moom nag nee naa la à l'âge de 18 ans, waxtu wi ab xale war a demee université, la bind téere boo xam ne luum loo na àdduna. J'ai écrit un ouvrage contenant le remède de toute personne dont la passion mondaine a terni le cœur et l'a rendu spirituellement malade. Et ce livre abolit l'état d'un débutant et de l'expérimenté s'il n'est pas méchant. S'il n'est pas méchant. Le méchant il n'est jamais noble de caractère. Moom Xaadimu Rasuul mu ne nag le méchant n'est jamais noble de caractère. Am njàng ak xam-xam mi ngi yem ci Cheikhul Xadim mi ni yan xaadu lil kasfu saqiqul uruf al arabiyati mamtila zuruf. Je détiens le monopole de la belle parole véridique et celui de l'action concrète. Bokkul ak kenn. Ab tubaab jóg na fii ne ko tes écrits sont rimés par quinto et tonne, ont étonné savants et soufis. Bamba, dans le sanctuaire des saints, tu es le plus sincère. Dans les champs de bataille, tu demeures l'homme d'honneur. Sëñ bi yemul ak kenn. Ni mu def yonent bi rek la ko murit yi def. Yonent bi mulkul ali baaxil xadim jaalani asnal xadim liman lawoo fadlul yadum wasaanani fi xiddami. Le pouvoir du Très-Haut, le préexistant, l'Éternel a fait de moi le meilleur des serviteurs pour le prophète dont les bienfaits sont éternels.
Sëriñ boobu nag li mu réussir kenn mënu ko réussir, parce que li Lénine bëggoon, Karl Marx bëggoon ko, jàngkat yu mag yi Europe yépp bëggoon ko, mënuñu ko woon a def li fekk defuñu bouleversement des classes sociales. Moom nag dafa ñëw def bouleversement des classes sociales. Bi mu ñëwee dafa jël géwél yi seexal leen. Léegi rek yaa ngi sant Cheikh Béthio Thioune. Waaw, sëñ Saliou dañu cërub ñu ñëne ñëpp waroon a bokk la fi jël, ne ñëpp ko mënoon a séddoo, ku ne am, waaye moo fi doxee noonu, moo fi doxee noonu Thioune. Kon nag nan waxante dëgg, nit ku ne nag sëb cër yaa koy fàggu. Sëriñ Touba nag bu yemaloon mbir yi ci ku sant Mbàkke rek, kon moom ñëpp a yem. Bu yemale woon nit ñi ku sant Buso rek, kon moom ñëpp a yem. Moom daa defar ñëpp, bàyyiwul kenn. Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, sëriñ bi jóor na ko loo xam ne nii ña jiitu woon te jëkkoon mënuñu ko. Sëriñ bi ne ak sa beni mat u rasulullahi maa xaaba anil kummali, ne li ma am ci tagg Muhammad fàddu na déggug ñu mat ñen doon wax. Ak sa beni mat u rasulullahi maa xaaba anil kummali sirran mu baama, am naa ci tagg Muhammad lal fàddu na déggug ñu mat ñen doon wax. Mat u nabiya xaadali maa lam yura shakli wa fi daareni shakli laa yura. Kenn mësta dégg ku mel ne moom ci waay, kenn mësta dégg ku mel ne moom ci wax, kenn mësta dégg ku mel ne moom ci aw fit. Koo xam ne bi muy dem ci géej gi bàyyi na fi 500 murit yu mangoo faatu, mu ni baada salaatin la tazul bil ali wa saabil udul wa biye jeti di sabil bila idan aw alami, j'innoverai le patrimoine islamique sans guerre et non violence. Kenn du faatu. Sëñ Tuubaa kenn xurikuwul ci moom, te li mu bëgg yëpp am na ko. Sababu xaybati an Allaha arada an anaala min ujaa wa an akuna shafian li qawmi wa an akuna qadiman fi dawmi. Le motif de mon exil au Gabon est que Dieu a voulu élever mon rang et faire de moi l'intercesseur de mon peuple et le serviteur du prophète en Afrique centrale. Waajaa ngoog balay sëburi Ahmadou Soxna bu sama ca bari. Lépp nag maami sëñ Moustapha Male la. Lépp lu ngeen seen ci yoonu murit rek maami sëñ Moustapha Male la. Maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine may sa biigi kumba man booleeg fariqati keroog njar ndéem ise jeey Fatim Penda lat sukaabe ngoone jeey kër jëgg bàyyub lal la sëy na bu bàll maam Njaay. Waajaa ngi noonu. Lu ngeen seen ci yoonu murit rek maam Cheikh Ibrahima muy jàmbaar joo xam ni nag ba mu jógee rek la woon nit ñi ne nii la ñuy liggéeyale sëriñ bi. Ña doon liggéeyal keneen day tey jii ba leen jaaree lekke ak tey kenn xamul ñu mu doon. Maam Cheikh Ibrahima Fall nee na woon fa may mujj ëllëg ak ñax du fa sax, jaar du fa dox. Boo ko jubee rek da nga dégg lool, dem nay sëg, dem na jàkka, laa ilaha illallah rek ngay dégg. Kon na ñëpp góorgóorluwaat ci liggéeyal Sëriñ Touba en vers. Jàmbaar ngeen, waaye gën leen a takkaayu nag, ndax sëriñ bi muluku zamanu la wax li ullinu bila azan bi jaay mat usujaan xairan lam yunazihu. Yàlla moo ma notal nguuri àdduna bi. Ba Espagne gii nga xam ne mosuñoo joteeg sëriñ bi dara lu dul wenn nag wu fi mas a jógee daal, woo xam ne nii tubaab yi ñoo ko doon yóbbu Belgique, ñoo ko doon yóbbu dëkk bu ñuy wax Brésil. Boole nañ kook tubaab bi, boole nañ kook sëriñ Touba ci biir géej gi. Nag win boole woon ak sëñ Bamba, nag woowu ba tey mi ngi naaw ci kaw jaww ji wàccagul. Waxuma nag nag win ko booleeg moom Ndakaaru, waaye nag win ko booleel ci biir géej gi. Abdoulaye Ibn Salim benn naar moo laaj sëñ Touba sa nag wi ci géej gi moo nu ngeen mujje, ndax ba tey kenn xamul nu mujj. Sëriñ bi ne ko bikrun minal bahri sairatan fil jawwi atasawarat fawqa tayaar, ne ko nag woowu mi ngi naaw ba tey du wàcc lu bis penc.
Nag win ko booleel fii ci Ndakaaru bokkul ak nag win ko booleel ci biir géej gi. Nag win ko booleel ci géej gi, bi mu jógee Yàlla daf ko roof ay laaf mu naaw tiim sëñ bi. Sëñ bi nee na bikrun min al bahri ahli sairatan fil jawwi ata sawarat fawqa tayyaar. Nag woowoo ngi naaw ba tey, du wàcc lu dul bis penc rek. Bokkul ak nag wi Jibril damm ngooj ji fii ci Ndakaaru. Déedéet, bokkuñu. Sëriñ boobu dañ koo jaarale fu ñuy jaarale koo xam ne rek war naa wone ne moom mbiram ci àdduna kenn melul ne moom. Tubaab bi nee na Sëriñ Tuubaa dinaa la wax ne la nee nga Yàlla rek nga ragal. Sëriñ bi fa ayshu ma taqaf ila akal ahad yaa xafka min xafika wa kull ahad, je n'ai peur de personne et de rien. Tubaab bi ne ko dinaa la booleeg loo ragal tey. Keroog la ko tëj ak gaynde fii ci Ndakaar, ci Ndar, fii au jardin d'essai de Saint-Louis. Il a été enfermé pendant plusieurs semaines avec un lion affamé au jardin d'essai de Saint-Louis. Parce que dañuy ragalul ku dul Yàlla. Tubaab bi ne ko dinaa la woon loo ragal tey. Moo tax ñu boole ko gaynde foofu ci Ndar, au jardin d'essai de Saint-Louis. Il a été enfermé pendant plusieurs semaines avec un lion affamé au jardin d'essai de Saint-Louis. Waaye fustu bi aksi samanin la taksudu silhatawoo wal yalaanal asadu. Ne ki may booleeg gaynde xamuma, man damaa jaayanteeg sama boroom. Yonent beenu seede li ma sama boroom fay jaral na ma, li ma ko jaay jaral na ko, kenn dootu ci xàcc. Ci loolu lay réew yi, ci loolu lay tibb di ci toog ak ku ma neex, gayndeek segg ak mëfër ak ku mu mën a doon, mën na maa toog ak yow. Kon sëñ Wilane, liggéey bii ngeen engagé di ko liggéeyal Sëriñ Touba, sëriñ bi de ci loolu lay terminer. Sëriñ bi ku ko jox jot dana la fay loo xam ni xam nga ni jot monsieur su ku ko fayee. Jot dans le monde entier, foofi dem ci àdduna, boo demee tey ci États-Unis, time is money la ñuy wax. Le prix de tout le temps, c'est le prix de tout l'argent. Boo demee fii ci Espagne, el tiempo es oro la ñuy wax. Despertate hijo, espabilate, yeewul te nga muus, xaalis or la. Boo ñëwee fii ci États-Unis, esquive sa second control esquive la ñuy wax. Nee na minute bu ne, seconde bu ne, na nga ko nal ba gàcce génn ca nga soog koo jënd. Serigne Touba ak temps moo gën a xam la notion du temps ku Yàlla mës a bind ci kaw suuf. Moom boo ko liggéeyalee ba mu la ne gërëm naa la, jant bi la naan ba mu yegg seeti ci yow. Boo gisee ma wax kenn ku ci nekk ni nga considéré temps, muy américain yi, muy français yi, muy espagnol yi. Boo demee espagnol, seen mbër ma fa gën a mag ñu koy wax Don Quijote, daf ni el tiempo es oro, le temps c'est de l'or. Despertate, yeewul, espabilate, waaye muusal pour nga xam ni ngay employé temps. Sëñ Touba nag boo ko joxee sa jot, boo joxee sëñ Bamba sa jot, sëñ Abbas, boo joxee sëñ Bamba sa jot, li muy jëkk a wax mooy jant bi bool àggati ca kee. Sa piliyaanub suba bi bopp ngoon gi rek a koy aw. Sa junniy moroom ne ca tool yi di la bayal, sa junniy moroom ne ci biir keppaar gi di la jox ay junni te dootuñu toqi. Boole laa ku dul toqee jafe. Gars yi bu nekkee ak yow 2 minutes ne la kañ lan lay Western Union, kañ lan lay wax kat bàyyi ma woon dara ci kër ga. Sëriñ bi ñi mu lay booleel da nga leen di yilif ni nga yilifi sëg jur. Ku ci ñëw ci yow day raam, lu mu la jox da koy xeeb, lu mu la jox da koy màndargaale ay jooy ngir xeeb ko. Bëggulaa te danaan la Yàlla nag ma fi mujj, bëggulaa doon, bëggulaa doon. Kon sëriñ bi nee na man mi maamata jox jot, ñu ni ko lu tax nooy fayee jot, nooy fayee jot? Mu ni man kay bu ngeen di ñëw fi man na ngeen ngalaab seen juróom-ñaari cër yi ba bu nokki bañ cee génn jëm feneen fu dul ci man mii.
Ndax man rek maa mën a fay jot. Wa kun uxaida babital awaasi fi kulli waqtin xaafizan alfaasi. Te bu leen nangu genn nokki jóge fi yéen jëm ci keneen ku dul man, ndax man kay ku jël say nokki yot ma, dinaa la ca fay loo xam ne Yàlla rek la ko mën a fay. Ñu ni ko nooy faye jot? Mu ni li anna kulla nafasin min rajulin jawharatun nafisatun lam tanjali. Sëñ Tuubaa nee na ku nokki ak nokki jox ma, ne dinaa la ca fay loo xam ne nii njariñ la dootul doytalu, te da nga ca mën a jënd wurusu jawhar wa ca àjjana. Wa masaluhu muraiyan bi man awa jawharatun nafisatun qad istawa. Kookoo mat a jox jot. Kon nii ngeen def dajaloo di jël seen alal di ko jox Cheikh Ahmadou Bamba, du ngeen ko réccu àdduna, du ngeen ko réccu àllaaxira, ngir moom. Lu ko waay jox Yàlla nga ko jox. Xam nga ni Sëriñ Muntaxa mii nga xam ne Sëriñ Tuubaa nee na woon ca bu yàgg, Yàlla nag ma may université boo xam ne day dàqu réer fii ci àdduna, day dàqu rëy. Ñu toog ba 2022 jàpp 2023, bil Mustafa libaan al qudusul madrasatan bi a yazulul hada wal jahlu wal kabadu. Sëñ Muntaxa defaral rasul Xaadimu Rasul université bi mu bëggoon. Ndax sëriñ bi allamtana al xayba ata sirtu muntabixan anta al alimu lazi allamta Yàlla. Sëñ Tuubaa lu mu la wax jalub muus la, bul waqi. Bu yàgg la bindoon mbiri université bi, bu yàgg la bindoon mbiri jumaa ji. Lu mu la wax da koo bind avant muy am. Banaaniyel baaxi binaa an baqiya bi xeyri atmin lil jinaani raaxiya, l'éternellement éternellement honoré d'un édifice indestructible qui se dressera jusqu'au paradis. Waaye sëriñ bi ku toog ci 1888 ne Yàlla mi aji des ji may na ma jumaa joo xam ne dootul ràpp, dootul toj, te Yàlla da koy yóbbu àjjana bu bis pencee, waaye jumaa ji dootul ràpp, dootul toj ci kaw suuf. 1888 keroog ba mu sancee dëkk bi la tudd jumaa ji. Moom kay dañoo bég a bég a bég ci liggéey bi ngeen liggéeyal sëriñ bi rek, ne jot sax amatul. Waaye lii ku ko fekkee sa xol dafay sedd guyu, ndax lu nekk mënoon ngeen ci entreprendre jëm ca, waaye kër Xaadimu Rasuul gi nga xam ne nii monde bi yépp tey kenn ku ci ne ku seen mi ngay xëccoo nan lay amee kër sëñ Touba, ngeen taxaw taxawaay bu mel nii, loolu dafa sedd xol. Yàlla na Yàlla guddal seen fan yi, Yàlla na Yàlla wéral leen ba ngeen gën a mën a dëgëral liggéey bi. Sëñ Abdou Aziz, Yàlla na nga gudd fan, Yàlla na nga wér. Sëñ Modou Abdoulaye, leen wax ci yow lépp dégg nañ ko. Bi nga ñëwee nit ñi nga jëkk a defar ci leneen, te nit ñi nag buñ defaruwul dara du defaru. Kon ñu ngi sant ñëpp. Sëñ Abbas, sunu xol sedd na lool ci ñëw fekke li. Jërëjëf.
Jërëjëf Mbuub, Yàlla nañu suñu borom defal dégg.